Nourou Ba ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Seydou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar. Mbokk jàngeen jëf, dal leen jàmm, bismillah ci xibaar yi gën a ca fës. Teggi malaanu kiiraayu ay député yu ñuy tudd ci mbiru passeport diplomatique ñu daal di trafiqué. Séance plénière ci Assemblée nationale tey jile la yam. Député yi nag war a valider commission ad hoc bi nga xam ne commission des lois moo ko daal di proposé. Casamance, gannaaw ba jàmm dellu see ci ay gox yoo xam ne dañ ko libéré woon ba ña fa ne woon mën a dellu si, kilifa yi foofe nag ca ñaagis dañoo tàmbale beneen liggéey, muy nag fexe ba jubóole ña nekkoon combattant foofe ca MFDC ak askan wi foofe. Waxtaan yi ndax ñu daal di ko tàmbale ci ay causerie ngir nag fexe ba ñu daal di relancer lépp luy activité ci wàllu koom-koom foofe ca ñaagis. Pencum wax ab lël la bu daal di boole ay professeur d'université, spécialiste ak ñeneen ñi seen xel màcc ci wàllu migration, maanaam ñiy faral di jël gaalu locco di wutale biti réew. Ñu nag naqarlu politique bi nga xam moom moo jëm fii ci Sénégal. Ñu jàpp ne daal war nañoo indi ay saafara ngir gën a xeex loole di immigration clandestine. Mécanicien ñu jëlee woon ci ancienne piste fii ci Ndakaaru nag dinañu dem bërëb yi ñu leen jagleel lu yàggul dara, muy foofe ca Sébikotane. Promoteur bi nag ne yëf yàggatul, ayu bés kes moom moo ci dal di des. Ñaareel pàcc xibaar tàggat yaram dañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne. Yéen kay ak Modou Mouhamed Ndiaye ci technique bi, Abdou Thiam, Yacine Pouye moo nekk ci digital ba. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm. Sitting bi nga xam ne ay étudiants yu coalition COCC ñoom ñoo ko bëggoon a amal, dañ ko dal di tere. Ñu nag bëggoon ko amal ca buntu Cour suprême. Assemblée nationale, séance plénière tey ci ajuma ji, ñu nag convoqué député bu 10 waxtu jotee, maanaam ci kanam, ñu nag war a waxtaanee valider commission ad hoc bi nga xam ne commission des lois moo ko daal di proposé. Te sax boobule commission ad hoc moom moo war a xool ndax dañu teggi ab déet ki lii di malaanu kiiraayu ay député. Ñaar lañu di Mamadou Sall ak Boubacar Biaye, ñi ñu nag tudd ci mbiru trafiqué ay passeport diplomatique. 2 simili moo tegu ci 8 waxtu fii ci rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Ñu daal di xeex lii di délinquance ak criminalité, maanaam ñàkkub kaaraange bu doy waar foofe ca banlieue bu Ndakaaru. Police daal dina dooleel kaaraange foofe nag, ndax niki démb jot nañ fa inauguré ca commune bu Mbao ab commissariat de police. Cérémonie bi nag ko jiite woon di ministre bu intérieur di Antoine Félix Diome, ne sax dinañu ubbiwaat juróom-ñaar yeneen di ay commissariat ci région bu Ndakaaru, mu toll ci buñ ko xayma ci 2 milliards ak lu teg. Ndongo kaa ci ay leeral.
Ndaje bu mag bu am solo ñu daal di rëkk junjung yi ngir dalloo nag commissariat de police bu ñu tabax nag ci diwaanu Mbaaw. Ci anam gu nu mel, police nationale nag di gën a yaatal nag taxawaayam ci fépp nag ci banlieue bi. Antoine Félix Diome mooy ministre de l'Intérieur.
Force de défense et de sécurité yi nekk ci gox bi, na ngeen jege population yi, na ngeen leen déglu, na ngeen ànd ak ñoom liggéey bi, te lépp loo xamante ni yéen a ngi koy def, na ngeen ci jiital respecté yoon, ngeen boole ci lépp loo xamante ni rafetal na seen liggéey ak seen taxawaay.
Nguurug Sénégal fi mu toll nii nag daal dee dogu ngir kaaraange gi nag ci biir réew mi daal dee gën a ñoŋ. Lu nu mel tax ba ay commissariat de police yu yees peq nag balaa yàgg dara faaw nag des kay dalloo.
Am na juróom-ñaari commissariat yoo xamante ni état bi ci budget boppam jot na ko def, te balaa yàgg dara dinañ ko inauguré. État bi def na ci lu toll ci 2 milliards francs CFA, te ñu ngi nekk ci Parcelles Assainies unité 15, ci Guédiawaye cité Aliou Sow, ci Rufisque Est, ci Diamaguène Sicap Mbao, ci Djiddah Thiaroye Kaw, ci Yeumbeul Nord ak ci Kër Massar.
Ay partenaires yu Sénégal daal dee def loxo ci poos, ñuqi nag teg dara ci taabal ji ngir xeex bi ni xeex ñàkkum kaaraange gën a jàppandi. Ci anam googu, ministre de l'Intérieur di rafetlu taxawaayu Union européenne bi nga xamante ni moo financé nag bile bâtiment, ñu koy jaajëfal. Mu toll nag ci 300 millions ci sunuy koppar, daal ci def lépp loo xamante ne ni jumtukaay la, daal dañuy jox tamit juróom-ñett ci ay oto ak tamit 10 ci ay moto. Askan wi dëkkee ci Mbaaw ak li ko wër, ñu leen di woo tamit ngir ñu lëkkaloog élément yi nekkee en service ci commissariat de police bu yees bi. Ministre de l'Intérieur jàpp ni anam gu ni mel moo mën a tax nag ñi di alkaati yi gën a mën a amal nag seen mission, aju nag ci fexe ba kaaraange askan wi ak seeni alal daal day gën a ñoŋ. Ndongo Ka Mbaaw, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka. Des ba tey ci wàllub kaaraange Casamance, gannaaw ba mu dellu see ci yenn gox yoo xam ne daal Ña fa ne woon dañoo mujjee ñibbisi foofe. Kilifa yi nag foofe ca Ñagis indiwaat beneen liggéey, mooy fexe ba jubóole ña nekkoon ay combattant foofe ca MFDC ak askan wa fa yeewoo. Ñu nag tàmbale waxtaan yi lu ci mel ne ay causerie ngir nag fexe ba gën a suqali koom-koom ca gox ba. Lamine Ba ci ay leeral.
Ginnaaw bu nguur gi delloo li nga xam ne nag moo di kaaraange yi ci diwaan yu bëree, jamono ji askan waa ngi tàmbali di ñibbisi. Waaye ci ñi nga xam ne ñu ngay ñibbi, lim nañ ci ñi nga xam ne ay combattant MFDC la ñu woon. Mu war a doon dëkkandoo diggante ay askan yi nga xam ne population civile lañu ak ñi nga xam ne ñoo ngi woon ci maquis bi. Ba tax na jamono ji sous-préfet arrondissement bu Niaguis ne ñu ngay nas ay pexe ngir jubale ñëpp ñi nga xam ne ñu ngay ñibbi si diwaan yooyu lee. Richard Biram Faye.
Man mi di wax ak yow, recevoir naa au moins deux à trois combattants yoo xam ne dañoo bàyyi àll bi ñibbisi pour ñu dimbali leen ci ay zinc. Bu ñu gaawul organiser ay waxtaan ci village pour jubóole leen, mu beneen musiba mun a am.
Askan yi nga xam ne ñu nga ñibbi si seen diwaan yi am nañ jafe-jafe bi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel, mooy li jëm ci wàllu ndel yi.
Ñu ngi waxtaan ak autorités compétentes yi, CANAMS ak ministère des Affaires étrangères, pour que nguur gi dimbale ñu ci ay koom, ay ressources yoo xam ne dañ ko mën a def ci Casamance fii pour ñu mën a déminer li desoon déminage yi fi armée bi toog ak fi ñu sanc villageois yi pour ñu toggagum foofu la ñuy nettoyer. Donc am na des na ci ginnaaw ci biir àll yi boo xam ne nettoyé guñ ko.
Ci yeneen gox yu mel ni Bofa nekk ci commune bu Boutoupa Camaracounda, foofee askan wi ñibbi na, waaye soxla yi nga xam ne ñoo ngi koy lim bëri na. Chef de village ba Dominique Mangalay wuyoo.
Damay ñaan pour ñu am case de santé parce que distance bu nekk fii ak Boutoupa, c'est environ 6 kilomètres. Boo amee malade fii, pour yóbbu ko day métti. Ñu am école, ñu tabaxaat école bu nekkoon bu njëkk. Les villages de Bofa, les enfants du village de Bofa.
Doléance yooyu nag ñoo ngi koy yëkkati ci am ndaje bi nga xam ne Oussofaral amal na ko ci diwaan bi di Bofa, doon waxtaanee jàppale bi nga xam ne fu koy indil askan wi nga xam ne ay way daw lakku la ñu woon. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ña yeewoo Grand Médine fii ci Ndakaar dañoo mer ba futtu. Li ko nag waral mooy yàkkute bi nga xam ne liggéey bi jëm ci BRTP moom moo leen ko indil. Bëri na kër yoo xam ne ña ngi fa, ña nga foofe nag poussière ba fa fees dell, waral sax ba ñenn ci askan wi foofe ami jafe-jafe ngir daal di nooy. Yokku ci nag camions yi foofe fa lañ jël dem beeg dikk ba fa ne waral ba xale yi nekk ca danger. Démb nag ñoom ña fa yeewoo foofe ca Grand Médine ne daal dañoo sax fas yéene lënt lëntal liggéey bi jëm ci BRT. Nafissatou Ndiaye.
Askan yu quartier boobee nekk fii ci Dakar mer ba futt lañu def. Ñoom nag li ñuy naqarlu bokk na ci ñàkk waxtaan yi waroon am ci seen digganteeg ñu yor liggéeyu BRT bi. Li ñuy naqarlu it bokk na ci loraange yi leen liggéey yooyu lay jural. Mamadou Diop moo yor seen kàddu.
Grand Médine mu ngi dénoncé tey manque de concertation tey ak la population bi nga xam ne dañuy taxawal tey centrale béton bi nga xam ne tey musiba naaru laa na fi nar a jël. Sunu doom yi ñoo fiy fowee traversé, nit di fi jaar sa wóorul ndax à tout moment mën na exploser. Kenn mënutul nooy fi tax ndax ak poussière bu bari, tuberculose beeg yëpp gën na yokk ndax centrale béton bi nii.
Ba tey ci wàll woowu, askanu Grand Médine taxaw nañu temm ngir liggéey yooyu bañ a wéy bu fekkente ni suñuy njiit àdduna ci seeni doléance.
BRT bi nag parce que yéene wuñu mu continuer liggéeyam tant que jëlul en charge li nga xam ne moo nekk problème mu Grand Médine ak lii ñuy jooy depuis boobu ba léegi: assainissement eaux usées, eau pluviale, centrale béton bi, pont de l'émergence, passage pour que Grand Médine. Loolu la nekk di réclamer.
Atum 1982 ba tey bi moo ñetteelu yoon Grand Médine di loru ci ay opération de désengorgement yi nga xam ni du am benn suivi.
1982 ba fii ñu toll ak yéen la ñu commencé di xàpp Grand Médine. Ñu njëkk ci jël benn wàll fi, dindi fi lu mat 200 kër, mu nekk ci tuxal bu njëkk ba. En 91 ñu defaat la même chose, jëlewaat fi lu mat 100 kër ak 30 pour préparer kan bi nga xam ne moo nekk stade Léopold Sédar Senghor bi. Tey BRT bi ñëw tamit ñu dindiwaat fi lu mat 82 kër. Grand Médine tey dañuy jàpp ne xanaa tey kilo mburu la ba ñu koy xàppat xàppat xàppat. Loolu nag il faut que mu jeex.
Ndax projet à long terme bi dafa fas yéene éliminer Grand Médine ci carte nationale bu Sénégal? Laaj bi moo tere nelaw askanu Grand Médine bi nga xam ni ñu ngi artu suñuy njiit.
Nafissatou Ndiaye. Site bi nga xam wala bërëb yoo xam ne daal fa la ñu fas yéene yóbbu mécanicien yi ñu jëlee woon fii ci ancienne piste nag, ñu war a ma nga ca Sébikotane, yàggul danañ fa dem fii ak ayu bés kott moom moo ci des. Dina ay kàddu promoteur ba nag ci ab visite boo xam ne ministre bu artisanat moom moo ko amaloon nekk démb foofee. Site bi nag ñu ngi ko tabax ci buñ ko xayma ci daanaka lu toll ci 10 hectare ak 3. Mécanicien yi di ko rafetlu, bëgg nag nguur gi jox leen marché bu jëm ci defaraat oto yu nguur gi. Abdou Diouf Diagne ci ay leeral.
Nekk ci diggante commune bu Sébikotane ak Diamniadio, fu soriwul dara autoroute bi, Bërëb bi nga xam ne nag moo war a dalal mécanicien yi nekkoon ci ancienne piste bi, daanaka pare na, dina am lépp loo xam ne moo koy may mu méngoog jamono, bu ñu sukkandikoo ci promoteur bi Bamba Yadd.
Lii début bi la, ñoom dañuy njëkk a jot suuf si ba ku nekk moom sa yëf. Après dinañ leen aar ci naaj bi ak ci taw bi, parce que mënoo ñëw nit sànni ko nii ni ko toog ci naaj bi. Ñun kenn du ko def, gaa yi ngi ci bureau yi di kii. Ñoom comme di lañ opté, nañ leen fexe ba def leen conditions yu gën ci conditions yi pour ñu liggéey ci, parce que ñii vraiment xam naa seen importance ci société bi. Kaaraange gi dañ fi yónnee nit, les gendarmes fii la ñu toog pour kaaraange gi.
Ñëw ngir xool bërëb bi, mécanicien yi di xamle ne seen xel dal na. Ñoom ñi nag ñuy sàkku ci état bi mu dal leen di jox liggéey bi nga xam ne moo ñeel defar oto yi nga xam ne état bi moom moo ko moom.
Keroog ba ministre bi ñëwee seet si ñu, daf ñu ne Diamniadio bu ko kenn bañ ci yéen, ndax ñun ñi fa lañ ne. Kon yéen ñi fi ne yor oto yi fii muy oto état bi, jox leen ñu marché boobu ñu di ko liggéey. Bu ngeen ñu joxee marché boobu ñu di ko liggéey, dana tax ba bu ñu fi dikkee du ñu chômer, dana tax ba bu ñu fi dikkee dinañ gaaw am liggéey.
Jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu artisanat nag di sàkku ci yeneen maire yi ñu daal di roy ci modèle bi. Pape Amadou Ndiaye.
Fii ñuy nekk muy Sébikotane, muy exemple pour Sénégal yëpp. Léegi nag ñun ñuy ñaan maire yi nga xamante ne ñoo ne fii ci Sénégal ñu xool ci Ablaye Lo pour que ñoom it ñu jox ñu ay espace yu ni mel, ku ne ci sa dëkk, pour ñu nga xamante ne lii ñuy def muy exemple ñu mën ko yaatal, ndaxte ñëpp ko soxla.
Ci lu soxal nag seen responsabilité sociétale d'entreprise, Onura Group nag di xamle ne dina tàggat ay ndaw yu nekk ci Sébikotane ak Diamniadio ci métier yi nga xam ne nag moo ñeel wàllu oto. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne. Pont wala pont péage foofe ca Foundiougne du yàgg mu daal di tàmbali dem beeg dikk ba foofe, ndax liggéey ba daanaka jeex na. Boobe nag jumtukaay dina dimbali ndax gox boobe làkkatu lool ca région bu Fatick. Askan wi nag am yaakaar ne dina leen dimbali ñu daal di suqali seeni activité ci wàllu koom-koom, waaye itam ci secteur tourisme te gox boobe. Am na te gu jabe ci ay leeral.
Donc dinañ am une libre circulation.
Farba Diouf moom Foundiougne la dëkk. Comme ni ko ñu bëri ñu dëkkee ci Foundiougne di defee, saa yu xëyee daanaka dina ñëw ci embarcadère bi xool pont à péage bi, kontaan ci loolu. Liggéey bi nag ci gis-gis daanaka pare na. Moom Farba Diouf di wax ne lii nag day jeexal ay at yu bëri yoo xam ni ñoom waa Foundiougne ci calvaire la ñu nekkoon.
Foundiougne moom dañoo yàgg làqatu. Dugg bee génn bi ay jafe-jafe la woon. Dañu amoon bac boo xam ne nii day dem suba di wàcc yenn heures yi. Contrainte la woon, da nga doon am malade mu feebar nga war ko yóbbu Fatick, da ngay wiiri. Pont à péage bu ñëwee Foundiougne dañ koy rafetlu.
Pont bi dana am lu mu soppi lu bëri ci dundunu ñi nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ci commune bu Foundiougne ak sax département bi yépp ba sax Gambie. Ndoura Faye moom Foundiougne la dëkk te itam day def politique.
Moo doon permettre ñuy traverser bac bi du daw guddi, bu arrêté jafe-jafe yi day gën a bëri. Beneen mbir bi aussi mooy sur le plan économique. Pont bi dina mun a permettre transgambienne bi nga xamante nii moom la oto yi doon jël di jaare ji ba Pont Noirot, dinañu éviter contournement boobu noonu, affluence bi dina gën a bëri.
Famara Diamé moom ci wàllu tourisme lay liggéey, dafa bëgg loolu ndaxte nee na pont bi nar naa indil njëriñ bu bëree bëri secteur bi nga xam ni ci la nekk mu di tourisme.
Bu pont bi commencé fonctionner, gan yi dinañu mën a ñëw, dinañu mën a dugg, dinañu mën a génn à n'importe quelle heure.
Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yeewoo ci Foundiougne, li ñu bëgg rek moo ñu yokkal leen kaaraange gi foofee ca seen gox ba.
Ndax nag Foundiougne benn poste gendarmerie la am, mais bu amoon poste de police ak arrivé pont bi, loolu day nekk beneen accompagnement, ndax xam nañu ne aussi dëkk bu yëngatoo rek daanaka insécurité dafay ñëw taxaw.
Tabaxu ko pont à péage bu Foundiougne bi ñi ngi ko tàmbali atu février 2018. Ab source nag mi ngi ñuy xamal ni décembre bii di ñëw président de la République dana ko inauguré. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Pencum wax ab lël la bu daal di boole expert ñi seen xel màcc wàllu migration, maanaam ñuy faral di jël gaalu looco wutale biti réew, ay professeur université ak ay spécialiste nag bëgg gouvernement daal di xool politique bu jëm ni ci loolee. Ndioro Ndiaye nekkoon na fi ministre, nee nag daanaka politique boobee dafay daal di lajj ci mim réew. Professeur Penda Mbow di nag oo nguur gi mu fexe daal ba gina dooleel ñii di émigré yi, ndax mun na ci am lu bare bare comme nu ko yéen dëkk defee ci àddina bi. Ibrahima Diame ci ay leeral.
Ci ay waxtu yu yàgg daal dinañ joxe seeni xalaat ci émigration fii ci Sénégal, muy ay professeur, ay expert spécialiste ak ay sociologue. Daal dinañ waxtaane lu xóot mbirum émigration. Madame Ndioro Ndiaye doonoon ministre doon modéré waxtaan yi, kon gis ne daanaka Sénégal amul benn politique migratoire.
Tout le monde connaît les causes de la migration, tout le monde les connaît.
Mais il n'y en a pas. Ils sont en train d'y travailler, ils n'ont pas encore fini de la faire. Mais ça va être bientôt fait.
Kii di professeur Penda Mbow di xamle ne nag Sénégal war na xoolaat vision bi mu ci amoon, ndax weesu nañ fi ñu taxawoon.
Ñii ñëpp dañu nekk di dem, ñu leen di woo, ñuy def ay recherche, def ay études. Xalaat yooyu yëpp dañ ko war a jël parce que sunu réew daf ko soxla. Buñ ko jëlee, ñun li ñuy def, keneen di ko def, ñu boole ko. Dafa war a aider les politiques publiques. Sénégal am une vision bu leer.
Historien bi di woo nguur gi ñu xoolaat bu baax a baax seeni taxawaay ak émigré yi, ndax mën nañ amal njëriñ gu rëy réew mi.
Mais chaque année aussi, diaspora bi dañu war a daje ak moom, ñuy ñëw, li ñu xam, am ci xam-xam, am ko ci mën-mën, ñu boole ko, sotti ko mu jëm ci développement Sénégal. Yëf yi nag yombul, lu métti la, parce que pression démographique bi ñuy vivre, bu ñu yaakaar ni immigration moo koy résoudre, immigration du ko résoudre.
Pencum wark nag doon dajale ay experts ci wàllu migration. Ñu xam ne nag waxtaan yi ni mel bëgg nañ ko amalaat ci teewaayu état bi ak association émigré yi.
RFM Sport.
Dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi la nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Seydou Nourou.
Bismillah ci tàggat yaram, fi ñu koy tàmbalee.
Wàllu athlétisme la ñu koy daal di door rek. Marathon bu Dakar di marathon Eiffage atum 2021, ñu nar ka amal le 20 jàpp 21 ci weeru novembre bi ñu dëgmal. Ci wàccaay googu sax, ni ki démb lañ doon amal li nga xamante ne moo di cérémonie de lancement officiel ci njiitalu joriñ gu yore wàllu tàggat yaram bi. Ñoom nag seen mbébét mooy fexe ba ndaw yi gën a intéressé wu ci wàllum athlétisme. Serigne Saliou Seck.
Gannaaw 2016 ak 2019, Eiffage ak ay partenaire am noppi ngir amal ñetteelu édition marathon Eiffage Dakar. Ñu jàpp ko 20 fan ak 21 ci weeru novembre. Président Fédération d'athlétisme du Sénégal di dellu si ci solos bile événement, Sara Wali.
Ñu ngi doog a pare lancement wu marathon bi. Marathon bi dina permettre Sénégalais yi ñu bëgg athlétisme, ñu bëgg a daw. Te bu ñu fa jógee aussi, li ci mën a ruus aussi dinañ permettre ñu développer, ñu yaatal discipline. Organisation bi, internet lañ koy defee. Ñuy inscrire lu dañ ko dématérialiser ba nga xam ne ku inscrire ci site bi ngay dugg, inscrire, fay, inscrire. Après le jour J ci la ñuy joxe les sacs dossard yi. 20 000, 20 000 athlète moom la ñuy séen.
Mu ñëwoon ngir jiite cérémonie de lancement bi, ministre bi yore wàllum tàggat yaram ne ndaje mi dafay jaay réewum Sénégal ci àdduna bi. Matar Ba.
Mu nekk nag marathon boo xamante ne dafa ñëw ci waxtu boo xamante ne nit ñi soxla woon. Waa Eiffage ànd ak partenaire am, ànd ak Fédération sénégalaise d'athlétisme, ànd ak comité olympique, mais ànd ak ñi nga xamante ne ñooy autorité administrative, le gouverneur, ñuy liggéey ci Dakar ak la ville de Dakar pour def benn circuit ay kilomètres yu bëree bëri, am sax gan yoo xamante ne ñu ñëw. Defe naa ne waxtu la yoo xamante ne waxtu jongante la, mais nag waxtu la yoo xamante waxtu lëkkaloo la. Athlétisme nag nga xamante ne dafa soxla oxygène parce que dañuy traverser des moments.
Mu nekk événement tàggat yaram boo xam ne dafay gën a lawal réewum Sénégal ci caada, waayeet gën koo wanaleeg àdduna bi. Dakar noppi kon ngir amal marathon bu mucc ayib.
Ñu ngi ci wàccaay Coupe du monde bu football Qatar 2022. La ko jiitu nag moo di tirage au sort phase de poule yi. FIFA nag daal dina jàpp app bi nga xam te ne ci lañ koy daal di amal, di 31 fan ci weeru mars, di ab dogal bi nga xam te ni jël nañ ko démb gannaaw réunion bu conseil par visioconférence. Ñu daal di waxtaane wàllu football ba tey, waaye bi la yoon ak lii di troisième journée Europa League. Niki démb la ñu ko doon daal di amal. Olympique bu Marseille dafa daal di defaat geneen match nul bi, moo di ñetteelu match nul ci bile compétition gannaaw ñetti match yi nga xam ne jot na ko amal. Waaye match nul bi mën nañoo jàpp ni sax lu baax la ci ñoom, ndax dañoo déplacé wu ba ci Italie, fekk fa Lazio bu Rome, daal di match nul ak ñoom zéro bi partout. Ci match googu sax, kii di Bamba Dieng jot na ci kon bokk football, moom mi nga xamante ni ba muy dugg, ci ay xibaar yi nga xamante ne bawoo na ci suñu benn naataango di Karim Atab, nekk ci benn média bu ñu tuddee Maritima Média, xam ne daal amoon na ay yuuxu raciste yi nga xamante daal jiboon na jóge ci tribune yi te ñu jagleel ko ki nga xamante ne daal moo di kii di Bamba Dieng. Lu ci mënti am rek, jàppale ni ki nga xamante ne moom moo di tàggat équipe bi di Olympique bu Marseille, la mu xam ne moo di moom déggu ci dara, ndax mu nga concentré woon na ci match bi. Leneen li nga xam ne mën nañ ko wax itam ci yooyu la jogante moo di ren bu Alfred Gomis daal di góolu. Ñoom dañoo fekki équipe bu Slovénie bi di NS Mura, daal di ko daan 2 bal ci 1. Yeneen résultat, Lyon moom dafa dem ca République tchèque, fekk fa ñii di Sparta Prague, daal leen daan 4 bal ci 3. PSV Eindhoven moom, Monaco moo ko fekk ci dëkkam, daal di ko daan 1 bal ci dara. Jàppale nag benn 2 bal ci 1.
Plutôt jàppale ni kii di Krépin Diatta moom match googule jotu ko joué ndax gaañu gaañu. Napoli bu Kalidou Koulibaly moom itam nekk titulaire daal dina daan ñi di waa Legia Varsovie 3 bal ci dara. Francfort moom Olympiakos bu Grèce bu Pape Abdou Cissé, Francfort di équipe Allemagne moo leen mujj daan 3 bal ci 1. Galatasaray di équipe Turquie moom dafa dem ba ca Russie fekk fa Lokomotiv Moscou dal di ko daan 1 bal ci dara. Mbaye Diagne moom ngi woon ci banc remplaçant yi. Ludogorets moom ñi di waa Braga di équipe Portugal moo leen fekk seen dëkk daal di leen daan 1 bal ci dara. Kon bokk Seydou, laat ñu ko jeexal rek wax ci coow li nga xamante ni di mbirum sextape bu doxoon ci diggante Karim Benzema ak ki nga xamante ni moo di Mathieu Valbuena. Ate gi nag daal nañ ko door niki démb, waaye juge bi dafa sàkku ñu daal di tëj maanaam 10 mois de sursis ki nga xamante ni moo di Karim Benzema ba pare daal di ko amende koppar yu takku, ndax moom dafa jàpp ne ci mbir moomule kii di Karim Benzema daal moom moo doxalul lu dul yoon. Waaye lu ci mënti am rek, jàppale ni procès bi ni ki tey jii la ñu ko fas yéene kon bokk yéegale.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Jaajëf.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar ñeel Tchad, dañu dem foofu ca Burkina Faso ca FESPACO fekki fa Fama Dione.
Dale na jàmm. Mu doon film bi nga xamante ni ñëpp teg nañ ci seen yaakaar, ndax moom rek mooy film sénégalais bi nga xamante ni mooy xëccoo Étalon d'or. Baamum na fi di film réalisateur bii di Mamadou Dia. Mamadou nag bloqué woon ci États-Unis, waaye egsi na fii ci Ouagadougou. Moom nag nee na film bi balaay dara di xew mbëggeel lay wax.
Mais ñu bëri suñu waxee film bi dañuy wax ponk terrorisme, mais ponk bi mën nañu wax ni ponk mbëggeel la. Ndax dañuy wone ni nee na bi ma demee États-Unis, bi ma nee man jullit laa, nit ñi dañ ma laaj ay questions yu bëri par rapport ak nekk jullit. Ndax boo jullit neen nu mu mel, ndax boo xoolee dëkk yu bëri lu ñu xam ci islam mooy lu ñuy gis ci média yi. Ñun suñu liggéey média, yenn saa yi nee nañu ce qui nous intéresse, c'est le train qui n'arrive pas à l'heure. Waaw, yenn saa yi loolu la ñuy wone. Donc ñu bëri xam-xam bu ñu am ci islam mooy xam-xamu violence. Donc c'était important pour ñu wone mooy religion mbëggeel la. Film bi dafa basé su imam, parce que man sama kër bi ma juddoo ba tey daara la, donc si l'islam la màggee. Teewul am na ay mbokk catholique yu bëri, à église paroisse bu Matam am na 100 ans. Donc nit ñi dañuy jokkoo, dañuy ànd, dañoo déggante seen biir. Donc wane ni religion jàmm la, wane ni mbëggeel bu sax am na si personnage yi. Mooy papa boo xamante ni bëgg doomam moo tax muy xeex, xale bu jigéen boo xamante ni bëgg xale bu góor boo xam ne cousin am la moo tax aussi muy taxaw di xeex. Donc terrorisme bokk na si, mais bu ñu xoolee li ko gën a tax a jóg mooy wane ni ñun su suñuy diine dañ koy dunde si loo xamante ni diineewu jàmm la. Dañoo bëggal suñuy xarit ak suñuy dëkkandoo ñu am jàmm ju sax.
Sénégal ñu màggal ko démb ci lu ñoo duppee Journée du Sénégal. Ballet national La Linguère bu Sorano desul ginnaaw. Pape Moussa Sonko mooy directeur ba.
Fu mel ni Burkina, da nga ciy gis Sénégal, da nga ciy gis sa réew. Donc ñu ñëw tam fekk fi vraiment un peuple boo xam ne wax dëgg Yàlla da ngay xam ne ñii bon ñu laa biir lañ, ñu baax lañ, ñu yaatu lañu, ñoo xam ne amuñu benn problème, macha Allah. Donc ñoo ngi comme ñu ngi Dakar daal.
Ni ñu associé ballet national tey musul am. Noo gisee loolu?
Ballet national loolu lay jëriñ tey jii nii. Ballet bii ngay gis wër na monde bi, accompagné na président yëpp. Damaa bëgg ñëpp gëstu ballet national du Sénégal, ndax ay professionnel lañ, ndax liñ fi def doy na waar, ñëpp a d'accord. Ñun daal ñu ngi nii, ñoo ngi fii suñu dëkk la ñuy représenté, mais dignement nag. Du ay fecc yu xam ne kenn xamut. Ñun cosaan la ñuy def, aada ak cosaan.
Prix spéciaux yi mën nañoo xam kan moo ko gagné tey. Ñuy fàttali ni président Macky Sall ñu ngi koy xaar ëllëg ci samedi ji fii ci Ouagadougou, mu war a fekkee cérémonie clôture festival bi. Li moo nekkoon seen chronique culture, ñu préparé ko ay bés gi yépp fii ci Ouagadougou ndax FESPACO bi lay ñu leen di jox dig daje fii ak ay fan.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, CCPS, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ak jàngal ma cours à domicile ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Décret bi wax ñaata conseil la ñu war a fal ci département bu nekk ci réew mi, ñaata conseil ci commune bu nekk ak siège yi nan la ñu war a tëddee. L'Observateur ne nañu njiit réew mi Macky Sall signé na décret ba. Yéenekaay bi xamal ñu ne bu dee ci département yi, région bu Kees moo ci ëppale ak 200 conseiller ak 80, Njaareem topp ci ak 220, région bu Ndar topp ci ak 200 conseiller. Bu dee ci commune yi nag, Ndakaaru moo ci ëppale ay conseil municipal yu ñu war a fal, ndax ñoo ngi leen di xayma ci décret ba ci 3188 conseillers Municipaux. Kees ñëw en deuxième position ak 2710 conseillers. Kédougou moo ca gën a néewle ak 804 conseillers. Libération nañu caaxaan faaxe ci local yi déwén yi, gaa ñi ñoo nga ca bu baax a baax. Ca Podor, kii di Racine Sy mi ngi sàkku ci Aïssata Tall Sall mu retiré wu, bàyyi ko mu dem. Nga dem ca Kaolack, Serigne Mboup doogu fa ne bu jotee ci mairie bi, mbooleem engagement bu mu jël dana ko respecté. Fii ci Ndakaaru, waa kër Ousmane Sonko yi di waa parti Pastef yi wanoon ginnaaw coalition Yewwi Askan Wi delluwaat nañu ca. Waa mouvement Gëm sa bopp di ñooñu Bougane Gueye Dany yi, ñoom déposé nañu seenub caution ba lem seenub reçu denc. La si ne kay nañu ñi ànd ak Abdoulaye Wade ci coalition Wallu Sénégal, bukki bi matt coalition yeneen yi matt na leen. Yëf yi bu doon jàngoro la, ñu ne waa Wallu jot nañu seen wàll ci virus bi. Tir bi nañu firnde li moo di coalition Wallu Askan Wi ci tas la jëm, ndax ñoom Pape Diop ña ca bokkoon di waa Bokk Gis-Gis, benn tànk la ñu fa am léegi, ba ca des ma nga ca biti. Jege nañu lool génn ci coalition bi. Fuqale ak ŋàppaaral gi waa Parti démocratique Sénégal bëgg a boole ci yëf yi la waa Bokk Gis-Gis gis ne du yëfi nit. Ne ci 40 département ak juróom-benn yi nekk ci réew mi, ñoom waa Parti démocratique Sénégal li ñu bëgg moo di ngar daajoo 42 ya. Loolee doyu leen, ñuy wax ne am nañu candidat ca mairie bu Ndakaaru te nangoo gu ñoo wax ba léegi candidat ba kan la. Source A di ñu leeralal li indi bi coobeeg mbaalo bi ak ñàkk déggoo gi ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Wax nañu it ne waa Taxawu Sénégal, bépp gox boo xam ne ñoo ko gañe woon, fa suñu yéene bàyyi ko ak kenn, xanaa ba mu des diiwaanu Yoff ak Parcelles Assainies. Sagata Jolof Gaca Jolof, Source A nee nañu askano fa suñu yéene tàggoo ak seen maire bii di Kumba Jaw. Am na lu mat 40 chef de village ak ñeent yu nekk ca Sagata, moom la ñu àndal, moom la ñu investir ngir mu jiitewaat mairie ba. Te du ñoom rek, ndax mbootaay jigéen ñaak ASC ba ci ay personnalité yu bari yu fare ci société civile gi, Kumba Jaw la ñu investir. Investiture yooyee, témoigné ak journal Le Mandat xëy na di ñu xamal ne ci la coalition yu bari di nattoo. Sud Quotidien ne leen moom kay ak lu ngeen ci mën a dégg, ay investiture la ñu yoo xam ne lu ne mën na caa xew, investiture de tous les dangers. Li xew ci biir Parti socialiste moo jaaxal Walf Quotidien. Ubbil yéenekaay bi, li mu gis ci doxalinu socialiste yi moo di jikkoy àndandoo bu jaruta wóolu ci lenn, ndax seenu fidélité ci Benno Bokk Yaakaar du toujours la ñu koy wane. Journal bi nañu ko ko weddi, fàttalikul li woon 2014 booba, ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng ak Aminata Mbengue Ndiaye mi jiite tey ji Parti socialiste dañoo génnoon ci liste bi mouvance présidentielle bi tegoon. Ñu teg fi suuf waxi politique te wax ci taax yu bon yi ci dëkk bi. Yëral xët mu njëkk Soleil national démb bi ñuy siiwal rapport bi ñu def li waral bâtiment yi dëkkee daanu ci réew mi di jur ay loraange ki musiba yu dul jeex. Yéenekaay bi nee nañu fa la Boubacar Dañoxo dib inspecteur général du bâtiment waxee ne xayma nañu ci Sénégal lu ëpp 1000 bâtiment ak 400 yoo xam ne bu ñu ci jugul ci daanu la ñu jëm. Libération nañu 1000 bâtiment ak 446 la ñu wax ne ñoo ngi fii ci réew mi te ci daanu la ñu jëm. Lu jëm ci liy sooke daanu yu bari yi bâtiment yi di daanu ci réew mi, Libération nee nañu rapport bi wax na ne ñàkk étude yu wér, tabaxin wu bon, matériel yi njoogaan ak xëy-xëy bëgg a yëkkati sa bâtiment yokk ko te sóoroo koon ca fondation ba yi bokk na ci liy waral taax yi dëkkee nërmeelu. Fi ñuy nërmeelee dayob doomu aadama, maanaam dignité humaine, noonee le journal L'Observateur tuddee cellule d'isolement yi ci kaso yi ci réew mi. Ci gëstu bi mu ci xëy moom journal L'Observateur mi ngi ñuy wax ne cellule d'isolement yi kaso la ci biir kaso bi. Ñaare détenu yi nanguwut a dox ci règlement intérieur kaso bi la ñu fay dugal. Boy Djiné jaar na fa, Cheikh Mbacké Gadiaga jaar na fa, Guy Marius Sagna jaar na fa, ndéem si Yàlla Abou Talib Samb di Ino jaar na fa. Am sax ku wax waa L'Observateur ne moom Ino wax nañu ne jafe-jafey rein gi ko faat mi ngi ko jëlee ci cellule d'isolement.
NSIA Assurance. Savon.